Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Maa ngi nuyu ñëpp, di fay, di sant ñëpp, di dellu sant suñu borom bu baax, waaw, di sant sama ñaari waajur ak ñe képp koo xamante ne ni yaa ngi may seetaan rek. Waaw, Mohamed Diouf, Golf, mais ONCAD lañ tuxu quoi, 1995. Waaw, bëgg a tekki rek, teral yaay ak papa, moo tax ñu dem si mbëkk mi quoi. Ñun alxames si guddi. Non, dañ doon nëbbantu nag. Waaw, c'est parce que xam nga papa yeeg yaay moom dañuy xaw a tiit ci yoon bi quoi. Moo tax booy dem ni boo leen nëbbatuwul dañ lay kii quoi, dañ lay tere. Moo tax ñu nëbbatu ba dugg. Waaw, tar na trop te metti lool, ndaxte xam nga rek nga ànd ak ay nit ñu bëri, xam nga ñoom ñëpp ñu wàcc ba mu des yow ak ay quelques personnes, xam nga loolu dara gënu koo métti. Waaw, gaal gi moo tàkk taal, gaal gi moo tàkk ndax dañoo daw seen mbariŋu espagnol bi, foog ko mbariŋu Sénégal bi, tourné di teg biti quoi, pour jéem a moytu mbariŋ bi, mën a continuer suñu yoon. Léegi nag si noonu bi ñuy tourné, machine bi fay, ñu samp beneen machine bi, lanceur gi dagg. Si lañ samp troisième machine bi nag, bi ñu taalee, xam nga rek gaal gi si la machine bi tàkkee, capitaine bi suuf géej. Léegi man di commencé jàpp. Avant loolu nag daa fekk ñaari goutte essence yu tuur woon ci biir gaal gi quoi. Goutte yooyu nag ñoo yokk affaire bi quoi. Léegi nit ñi nga xamante ne nii nag wàcc nañ yëpp, mooy ñi mënul fee ak ñi nga xamante ne dañoo mën fee moom, ñenn ñi tàkk-tàkk bee leen rey, xam nga, ndaxte ñii gaz bi moo explosé seen kaw, ñii xam nga ñi mën a fee, ñenn ñi dañuy fee ba sonn nga wàcc. Waaw, gaal gi moom daa tas rek, mool yeeg ñi dul mool yëpp, xam nga mënoo leen a xàmmee quoi, ndaxte bëri na ay mool, bëri na aussi ay kii ñoo xam ne duñu ay mool, te mool yi sax ñi si dee bëri na quoi. Waaw, oui, dëggantaan loolu lu wér la, mais nekkul tamit aussi gaal yëpp lay arrivé quoi. Waaw, dafay am ay gaalam quoi, maanaam gaal goo xamante ne nii borom pariaasu ko quoi. Maanaam gaal boo koy parias da ngaa war a dem ci ay sëriñ ñu defal la ay ñaan, affaire yooyu noonu. Mais boo tëbee tëb rek tëmbal sa gaal, mooy loolu tamit mooy tax ngay gisee ak ay seytaane, affaire yooyu noonu ci biir gaal gi. Oui, dëggantaan, ndaxte man ñun ñii nii suñ gaal gi nii bi ñuy tëmb nii si guddi gi nii, man sama ñaari rakk laa àndaloon, mais gaal gi da ngay dégg xale bu jigéen baa ngi nii, xale bu jigéen bi rafet na, affaire yooyu. Mais bi ñu xëyee suba gisuñ ci gaal gi jigéen quoi, ay borom kanam yu lakk, affaire yooyu noonu yëpp. Gaal gi tamit mooy loolu quoi, li Yàlla xam doy na daal. Non, côté ñu ngi si Sénégal lañ gënoon a jege, ndaxte génnuñu woon Sénégal quoi, mais ñu ngi woon ci biir géej quoi. Waaw, ndaxte affaire da ngay daw ba ci biir géej soog a jël cap pour dem Espagne quoi. Waaw, bon, ay gaal ñooñu jël si, ay gaal ñooñu jàpp. Waaw, ndaxte mbariŋu espagnol bi moo fa nekkoon, te moom daf ñoo sori woon quoi. Moom bi ko gaal yi demee ooyi ji sax, dafa ne gaal yi carrément bi mu ñëwee ba jël ñenn ba sauvé ñenn ñi, moom dafa ne daa foogoon ne ñooy ay bandi yu nekk ci géej gi di kii lañ quoi, ndax gaz bi mu gis mu explosé moo tax mu foog ne bombe lañ sànni quoi, affaire yooyu noonu. Waaw. Non, instant yi nii moom ku ma déggal, man moom du ma ne kenn bul dem quoi, mais instant yi ku ma déggal da ngay toog xaar déwén, wala nga xam nga yaa ma gën a xam, nga xool noo lijjantee say bilan ba mu mën a sotti quoi. Ndaxte instant yi tàng bi neexul, te ñun ay mool lañ quoi, te foofu noonu géej googu noonu dafa xaw a góore quoi. Boo fa demee nii mooy loolu noonu, day faral di def ay ngelaw yoo xamante ne nii mooy loolu noonu, te seytaane yi aussi dañuy jóg. Waaw, liy loraate si yoon bi day bëri quoi. Non, suñ gaal gi moom amul ñu neer ba dee, ndaxte ñun moom am na ñu neer nag ba sonn quoi, mais ñun moom liñ daw ci ay jours moo bëriwul, moo tax gaa léegi si la gaal gi tàkkee nag. Si mën ngaa dajale lu ëpp loolu noonu, mais xam nga rek am ami it daa méngoowul quoi, te nit ki fi nga nekk ren da ngay ñaan Yàlla déwén nga jóge nga sori foofu noonu quoi. Waaw, muy si bépp côté. Non, c'est que loolu noonu nag, xam nga lu tax du ma ci mën a sori mooy que ne ñun biñ nekkee ay xale ba léegi ñu ngi liggéey quoi, te aussi yow li ngay liggéey mën a góosee gis sa bopp quoi. Ñun géej lañ xam, géej rek lañ xam, biñ juddoo ba léegi ci géej gi lañ nekk di liggéey, mais suñ géej gi yëpp la gars yi jaay, xam nga, jaay ko bateau yi. Yow da ngay dem géej teer, li nga doon jaay ay 100 000, instant yi boo ko jàppee ay 30 000 nga koy jaay, ay 25 000. Xam nga loolu tamit yorul kër daal. Waaw, te ñun dañoo ñaan Yàlla doon ay responsable si kanam quoi, ay responsable lañ, mais dañoo ñaan Yàlla mu gën a yokk. Oui. Si su ma gisaatee yoon damay dem de, mais nekkagul ren quoi, dama koy jekkal ba mu jekk, ndaxte li ma gis nii daal, li ma gis Sénégal moo ma doyagul quoi, mais su ma gisee lu ma doy rek damay toog jàpp si Yàlla. Ah, Man moom géej laa xam te géej laa xam nga yaa ma gën a xam. Su ma amee ku ma lu may luñ may jàppale moom, waaw, gaal ak machine rek, waaw, xam nga yaa ma gën a xam ak loo xamante ne nii xam nga mooy loolu. Man sama kàddu gu mujj lenn la, mooy ñi nga xamante ne nii dañoo daay si gaal gi yëpp, damay ñaan Yàlla mu xaare leen àjjana, yërëm leen, jégal leen seen i bàkkaar, di masawu ñi nga xamante ne nii it xam nga seen i mbokk lañ quoi. C'est parce que foofu ku fa dem xam nga nekkul ne caaxaan moo la fa yóbbu wala neexaayu dëkk ba. Waaw, bu dee loolu ak loolu, ñu toog suñu réew, jëriñ suñu réew, ndaxte réew mi amal nañ ko njëriñ quoi pour man. Waaw, mais dañ leen di masawu quoi, ndaxte foofu ñi fa dee nekkul seen nekkul maanaam kii moo leen fa tax a des. Waaw, ndaxte Yàlla moom mooy jë mooy xool lu ko neex mu def ko si jàmm bi. Ne ñi mucc it nekkul jàmbaar moo leen mucculoo. Waaw, Yàlla mooy muccalaate. Waaw, dañ koy sant nag, xam nga, di ko gërëm bu baax. Waaw, di masaw carrément ñi nga xamante ne nii ñoom la seen doom yi des ak ñi seen rakk yi des, ñi seen mag ñi des ñëpp, waaw.
Waaw, sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di gërëm sunu waajur bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla seral seen yax ci biir suuf. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla, Yàlla mu faj aajo yi bu baax a baax. Waaw, moom day sama doom la. Xam naa xale yi moom, wax dëgg Yàlla, seen dem li leen di yóbbu mooy wuti teraanga, parce que comme ni mu ko waxee sànq, dëkk bi moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu ngoog sant Yàlla, parce que ñu ngi xëy di añ, di reer, di ndékki, waaye am na ñu ko deful. Te méttiwaayu dëkk bi rek la. Te ñun benn métier la ñu am, suñu profession mool la, xamuñu leneen, parce que ci mool lañ juddu, ci lañ fekk suñu waajur. Alors suñuy doom aussi bi ñu ñëwee ci lañ ñu fekk. Te seen toogaay fii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dem di am, mais seen am-am demeewul ni mu war a demee. Tax na daal xam naa xale yu bëri loolu lañ yóbbu, parce que itam dañ toll ci war a defal seen i waajur, war a defal seen bopp, muy ñaari situation yoo xam ne da nga ko boole, parce que boo waree teral sa waajur, war a teral sa bopp, am yeneen yu nekk ci sa kanam, il faut nga nekk nit boo xamante ne bi di nga jéem a kos-kosi ci dara. Comme dëkk bi demee na noonu nag te mënuñ ko fi ràññee, xam naa moo yóbbu xale yi ci ëpp doole, looloo leen yóbbu ci ëpp doole daal. Du mbon, du dara, yóbbuwu leen lu dul uti lu ñu terale seen i waajur ak lu ñu tedde ñoom ak lu ñu terale seen i nit, loolu moo leen di yóbbu. Kantaa moom nag, wax dëgg Yàlla, bi muy dem, comme ni mu la ko waxee, tàggoowuma, parce que première tàggoo bi ma tàggoo dama ne ko déedéet, bul dem. Mais comme li ma la wax rek, nit dafay am tolluwaay boo xam ne boo fa tollee dootoo gis dara. Loo gis rek mooy li lay arrangé, mooy dem am pour mën a ñëw faj li nga war a faj. Waaw, ma xëy, magam moo ma oo ci géej ne ma ñoom xale yi départ nañ biig si guddi, ñoom Mouhamed. Waaw, après ci suba sa biñ toogee ba ay 10 heures yooyu, parce que ñoom foog naa benn fan lañ daw, seen benn fan boobu ci la gaal gi explosé ci guddi gi, ci suba gi entre 10 heures ak yooyu. Mais Yàlla def na jàmm, moom ak sama turando, sama doomu, sama ñaari doomu mag ñoo àndoon. Mais Yàlla def na jàmm, ñoom ñëpp ñëw nañ ci jàmm. Comme ni nga ko waxee aussi, ñuy ñaanal xale yi nga xam ne des nañ ci biir ndox mi, rescapé yi, ñi nga xamante ne bi Yàlla indi na leen, Yàlla dëj leen te defal leen xéewal ci dëkk bi ba ñu mën a toog. Ñi nga xam ne dem nañ aussi àgg, Yàlla ubbi leen buntu xéewal ba ñu mën a ñëw jëriñ ñi ñu war a jëriñ. Ñu des si ndox mi aussi, Yàlla xare leen aljanna, ñu mottalee seen i ndaw ci aljanna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, non, xaw na moom marqué tuuti pourquoi mu dem te ma waxoon ko, mais enfin dama dellu si waat, ma xam ne xëy na li tax mu jóg mooy uti lu mu terale ak lu mu terale yaayam. Waaw, ak lu mu toogee ci biir fameem, xam naa ne moo tax mu jóg, moo tax mu juma ci am benn mitit bi. Mais bi ma yëgee ne aussi seen gaal am na problème ci géej, wax dëgg Yàlla am naa ci mitit ci diggante ci moment boobu, am naa ci mitit. Pourquoi? Xam naa ne moom deewul, parce que man biñ may wax ne ma ñoom def nañ choc, moment boobu fekk na ñoom ñu for leen. Xam naa ne deewul, mais nag am naa ci déception ci kaw yoon wi mu jëloon ngir dem uti te sottiwul. Mais lépp ma jëlaat ko, wéeraat ko ci Yàlla, te xam ne noonu la Yàlla nammee. Bu Yàlla namoon mu àgg, dafay àgg. Bu Yàlla namoon aussi mu war fa añi benn añ, dina ko fa añi ci Espagne wala beneen réew bu mu mën a doon. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax rek, di delloo Yàlla lépp daal, ndax Yàlla rek la, waaw, lépp Yàlla la. Waaw, parce que géej moom, xam nga di nga dégg sax woykat bi di woy naan bu géej gi feroon àddina yëpp ay jommi, parce que géej li ci nekk nekkul ci kaw joor gi sax.
Maanaam ci li nga xamante ne bi lu war a mën a escanter nit la wala yooyu. Géej gi ay jinne kese la, ay jinne kese la. Géej gi bëri na ay jinne, bëri na façon bu nekk, ay maanaam lu nekk daal, ay kuskondorong ak lépp a ngi ci géej gi. Waaw, avec ça coow li ni mu jógee, maanaam leneen li nekkoon ci kaw itam day dem toppi gaal yi fekk la ci géej, muy ñaari kii yu daje. Waaw, parce que li nekk ci géej, parce que am na ñoo xamante ne waajtaay la ñuy xaaj ci xaar ci nit ñi. Bu nit ñi waajee rek ñu waaj topp leen ngir yàqal leen. Bon, am na ak ñu fekkiwaat ñi nekk ci biir géej gi, après mu indi ay difficulté, parce que diggante fekk Espagne ci weer yi nga xamante ne moom la ko gaal yi dem, muy di ko dalee octobre, septembre, octobre mooy yoon bi gën a pire pour baax. Maanaam diggante boobu boo fi jógee pour dem Espagne, géej gi fii ba Espagne dex lay doon. Waaye nag bu octobre xësee jàll, boo duggee novembre rek, maanaam ngelaw yi dañuy commencé jóg ak tàng yu bon yi nekk ci géej gi. Bu ko defee foofu bato sax pour mu jàll problème la, waxuma laa gaal. Waaw, moment bi daal fekk xam naa ay 6 mois ci kanam, 7 mois, yoon woowu du neex. Buñ demee ba mu jàll nag, ba nga dëgmal nawet, yoon bi mën na neexaat comme ça. Ku ci Yàlla def ci mu nga dem jëli ko. Waaw, parce que fi may waxee ak yow, am naa ñoo xamante ne àgg nañ, te ci man lañ bokk, ci man lañ sës rek, àgg nañ, ñu nga fa. Yàlla mu taxaw leen, defaral leen jàmm bu baax a baax. Li ñu wuti yëpp, Yàlla defal leen ko, ñu réussir ci barke Yonent bi ak ñañ fa fekk ak ñañ fay leen fay fekk yëpp. Waaw, mais daal en tout cas xam naa bu ñu dimbale woon ci géej gi dina baax, dina baax trop, parce que benn produit ñun, parce que man maay seen baay, dama daan dem géej, mais bàyyi naa géej bu yàgg, nekk ci mareyeur. Mais maanaam liggéey bi ñu daan liggéey ci tefes gi, ñun maanaam gisatuñ ci suñ bopp, te ñoom ñii mool yi aussi gisatuñ seen bopp. Parce que nag sol sa essence, jënd sa frais, def sa lépp, dem ba géej, jàpp sa produit teer, doo xam koo ko jaay, musiba la, neexul. Te moo am léegi. Maanaam lu ñu daan, comme li mu la ko waxee sànq, lu ñu daan tiim di ko jaayee 100 000 francs, tey boo ko tiimee ay 60 000, 70 000 nga koy jaayee, parce que problème mu feebar bi moo tax dëkk yu bëri war a ñëw pour jënd si produit, mënuñoo ñëw. Loolu moo indi problème boobu. Waaw, bu ko defee aussi bateau yi ñuy wax si géej gi, ñu ngi ñaan président de la République, bu fekkee mun nañu dégg, mu jàppale ñu ci, wax ministre de la Pêche pour mu jéem a am taxawaay bu mu taxaw ngir dimbali mool yi nga xamante ne ñoom ñooy juddu réew mi, parce que ñun ci dëkk bi lañ juddoo, ci dëkk bi lañ dëkk, te fi la ñuy dee. Bu ñu dee fi la ñuy denc. Donc luy jëmale dëkk bi kanam, ñun moom la ñu soxla, mais soxlawuñ luy jëmale dëkk bi ginnaaw. Te bato yooyu bu ñu ñëwee, li ñuy jël fii ci seen réew lañ koy yóbbu, muy koom-koom ci seen réew. Kon buñ ñu xañ suñu koom-koom ñun ngir jël ko joxi ko ñeneen, nañu bàyyi xale yi ñu liggéey, ñu fexee contacter dëkk yooyu, contacter boo xamante ne ñoom dañuy ñëw di jënd ci xale yi produit bi, di dem di ko yóbbu, muy intérêt réew mi, di intérêt xale yi. Mais bu fekkee dañu jaay gars yi géej gi, ñuy ñëw fii di mbaal di yóbbu jën bi, suñuy doom bu ñu tëmbee dem ñëw du ñu mën a jaay seen jën. Bu boobaa dëkk bi bu yàggee dina demee neneen. Te xale yi li ñuy def nii, ñu ci bëri, comme li ma la wax, dem bi ñu dem nii demeewuñ ngir dara, dañ dem ngir daani seen doole. Bu leen neexoon ñu nekk si dëkk bi doon ay agresseur, di reyaate, di jamaate, di nangu alali nit ñi, mais defuñu ko, dañu jéngu ngir parce que doomu mool xamul lu dul liggéey. Doomu mool moom liggéey la ñu xam, xamuñu dara, liggéey rek, dem ñëw daan sa doole, boo ñëwee bokk ak say wayjur ak sa njaboot, loolu la ñu xam. Comme ça rek ñu jéem a bësanteeg xol yi, te xam ne lu jot Yàlla yombal ko. Waaw, lu jot rek Yàlla yombal ko. Maanaam boo nee damay tere nit ki aussi, mais dafay am ci loo ko jàppaloo. Yaa ngi dégg, mu am ci lu mu téye, mais ne nit ki toogal ba pare te amul ci dara lu mu téye, kooku yaa ngay sonal nit ki, di sonal sa bopp. Mais kantaan nag comme dem bi nii am na nu mu demee, dee yi bëri nañ et si c'est là kenn buggu ko, mais na xale yi dal, nañu dal, parce que yoon yemul ci benn. Nañu dal, bu ñu dalee ba gisaat point bu gën a leer, bu boobaa fa laaw ñu dem rek utali comme seen réew mënuñ fi liggéey lu leen njëriñ, mais ñu dem, parce que itam am na nu muy demee fii. Bu fekkente ne nekk nga fi, Yàlla dogal nga nekk ci beneen métier, xëy na di ci yëngu, mais ñun bu dee problème mu géej gi moom, wax dëgg Yàlla, dépense daal la ñuy liggéey fi mu toll nii, liggéeyuñu leneen, dépense la ñuy liggéey, muy kii dem géej, muy ki nekk ci tefes gi, muy mareyeur bi.
Muy ñi nga xam ne dañuy dugg ci gaal yi di jënd di wàcce làgg-làggal yi, amul kenn ku ci liggéey normal. Da ngay liggéey ba wàcc sax, paas bu la yóbbu sa kër doon problème. Kon baaxatul. Loolu mooy yóbbu xale yi. Waaw, di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di waxaat sama baat bi nga xamante ne moom laa waxoon sànq: na gouvernement bi gestu xale yi, na gestu pêche bi, parce que ñun pêche la ñu am, amuñu leneen. Nañu dimbale ci bato yi, mu dimbale ñu ci bato yi, mu dimbale ñu ci bato yi, maanaam yóbbu leen, jox leen ay hauteur yoo xamante ne bi ñun suñu gaal yi duñ fa àgg, parce que géej gi yaatu na, xóot na. Mais nañ leen jox hauteur yoo xamante ne suñu gaal yi xaajaatu xaaj bi duñ fa mën a àgg. Bu ko defee li nekk ci biti bi, ñun suñu gaal yi mën ko muurloo, ñu mën a liggéey, mën a yor seen i waajur, parce que ku nekk teraanga nga bëgg. Tubaab bi teraanga am la bëgg, ñun suñu teraanga lañ bëgg. Ñoom gouvernement bi ñi ci nekk nii, kenn ku ci nekk sa teraanga nga bëgg, parce que kuñ ci fal ministre, buñ la wàccee nga jooy yaag say mbokk, kuñ ci fal nga fecc yaag say mbokk. Kon teraanga moom mooy àddina. Moo nañ ñu bàyyi ñu dund suñu teraanga te ñu jàppale ñu ni ñu mën a jàppalee xale yi demoon aussi te am échec, ñu jàppale leen, xam ne ñii dañoo wuti woon, amuñu, njàmbaara leen yëkkati woon ak teralaate. Te gëm naa ne xale yi bu ñu demee aussi, suñu intérêt la ñun waajur yi, suñu intérêt la ñoom, mais intérêt aussi population bi la ak gouvernement bi ci boppam. Gouvernement bi sax mooy premier, parce que xale yi bu ñu demee tey indi seen i milliards investir ko ci réew mi, intérêt gouvernement bi la. Yaa ngi dégg li may wax bu baax. Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla mu defaral ñëpp seen lépp. Waaw, mu def ci poche yi dara aussi ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.